أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Mbokk yi ci Yàlla, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alquran jàngal na ma, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma ne suratul Baqara dafa bokk ci léemuwaay musluwaay yi nga xam ne dafay dàq seytaan, waaye day dindi ay jafe-jafe. Indaka mashakil fil amal, yow sama mbokk jullit, fa ngay liggéeyee da nga fa am jafe-jafe. Mashakil fi tijaaratik, fa ngay commerce da nga fa am problème. Mashakil ailiya, sa famille biir kër gi da nga fa am jafe-jafe, sa digganteeg sa soxna, da nga yéex a am njaboot, nga am jafe-jafe ci jur doom, nga nekk ci ay mbir yi nga xam ne dafa fasu, lépp dëgër, dara mënta continuer, dara mënta wéy. Góorgóorlul ci suratul Baqara. Dañ laa njabar, bëta la jàpp, góorgóorlul ci suratul Baqara. Da ngay jàmbat feebar ci yaram bi wala benn ci say cër wala ci sa bopp, góorgóorlul ci suratul Baqara. Danga bëgg a takk soxna, danga bëgg am borom kër, danga bëgg a fonder famille, góorgóorlul ci suratul Baqara. Danga bëgg barke wàcc ci yow, barke wàcc ci sa waa kër, barke wàcc ci sa njaboot, sa kër nekk kërug barke, nañ fay jàng suratul Baqara. Danga bëgg sa mbir yëpp yomb, waaye waaye taqool ak Baqara. Doomi ndey, ku taqoog Baqara, Yàlla dina def say coono wàññeeku, say jafe-jafe wàññeeku. Lenn ci ay njëriñ yu suratul Baqara ëmb ngi nii ak saaru Ala Imran. Jële nañ ci Tabraani mu ne Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: maa xayyaba Allahu imra'un qaama fi jawfi lleyli faftaxa suratul Baqara wa Ala Imran. Ibnu Mas'ud ne yonent bi jàngal nanu ne Yàlla du pertuloo mukk waaju yeewu xaaju guddi, jàpp, lal si jaadaam, jàkkaarloog Yàlla, kabbar, jàng fatiha, teg ci Baqara ak Ala Imran. Yàlla du pertuloo kooku. Allahu akbar. Yàlla du sooyloo kooku, Yàlla du neenal mbiri kooku. Abu Zar ne ci ngëneelu suratul Baqara, mu jële ci Saïd ibnu Bilal ibnu Abi Hilal, mu ne: balagani annahu laysa min abdin yaqra'u albaqara wa Ala Imran fi rak'a qabla an yasjuda summa yasalu llaha shay'an illa ataahu. Abu Zar ne jële nañ ci Saïd ibnu Abi Hilal, mu ne man de jot naa xabaar ne ab jaam du jàkkaarloog Yàlla di julli, mu jàng Baqara ak Ala Imran, Mu sujjóot ñaan Yàlla lu dul la mu ñaan Yàlla dina ko ko may. Doomi ndey yi, alquran lépp noonu la mel. Alquran lépp day dindi ay jafe-jafe, dafay aar nit, rawatina nag di bëri looy jàng suratul Baqara, ndax mooy benn saar bi nga xam ne la mu ëmb ci ay njëriñ ak ay xéewal tolloowul ak benn. Doy na rek aaya bi gën ci alquran mu ngi ci suratul Baqara, loolu rek doy na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Baqara day jël ko barke la, ñàkk ko pertaange la. Saaru Baqara borom bi tabaraka wa taala da koo tëje ñaari aaya yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna Allaha xatama suratul Baqara bi aayatayni aataanihima min kanzihi alladi taxta al arsh fa taallamuha wa allimuhunna nisaakum wa abnaakum. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla tabaraka wa taala dafa tëje saar bii di Baqara ci ñaari aaya yu mag. Ñaari aaya yooyu ci magasinu Yàlla yi nekk ci arsh la ko Yàlla jëlee. La ilaha illallah. Mu ne jàng leen ko, jàngal ko seeni soxna, jàngal ko seeni doom, jàng leen saar bi, bu leen ko yemale seen bopp, jàngal leen ko seen njaboot, bu leen ko yemale ci ñoom, jàngal leen ko seeni soxna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li kulli shay'in sonaamun wa inna sonaamul quran suratul Baqara. Yonent bi nee na lépp loo gis dafa am njombaxtal, dafa kawe, lépp loo gis am na lu ca gën a kawe, am na lu ca gën a màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran nag la ca gën a nekk njombaxtal mooy saaru Baqara. Wa fiha aaya hiya sayyidatul quran hiya ayatul kursi. Am na ci biir suuratul Baqara benn aaya boo xam ne mooy sangu alquran te mooy ayatal kursiyu. Mbokk jullit yi, benn seex bu tudd Jubayr mu ngi nettali benn commerçant boo xam ne bu ñu xam la, dafa jékki-jékki rek commerce bi daanu, wërsëg bi arrêté, mu am ay jafe-jafe, muy jënd ka jaay, yëf yi di gën a bon, muy gën a suufee, alal ji di yàqu. Mu tàmbali di jàng suratul Baqara, tàmbali di jàng suratul Baqara, tàmbali di jàng suratul Baqara. Wa ma hiya illa ayyam qalila, dañu demuñu lu dul ay fan yu néew, mu daal di delluwaat ndeysaan, yépp daal di nekkaat ci yoon, daal di teguwaat, alal ji dellusiwaat, magasin yi feesaat. Wa asbaha rizqu yatihi min kulli hadbin, wërsëg bi tàmbali di sotteeku fu nekk, Yàlla barkeel ko. Keneen ki ku jigéen la ku ñu njabar, mu dem ci ay boroom xam-xam, ñu ne ko del teg Baqara ci kër gi, dee ko jàng, wala booy naafila del jàng Baqara. Feebar bi di gën a tar, seytaane di gën a accéléré, ndaw si continuer taxawul, mu delluwaat, sëriñ bi ne ko continuer ci Baqara, mu continuer continuer, seytaane daa di daw, njabar ga daa di toj. Mbokk jullit yi, seytaane ñemewul Qur'an, rawatina suratul Baqara. Seytaane ñemewul alquran, rawatina suratul Baqara. Moo tax ku koy jàng Yàlla daf lay musal. Doomu ndey, ñu góorgóorlu bu baax a baax. Muslaa yaa ngi nii, ñaan yaa ngi nii, dara soriwunu nun rek la, dara soriwunu nun la. Nun noo setut, ñun ñoo taqoowul ak lin war a taqool, ñun ñoo deful lin war a def. Benn xale bu jigéen a ngi nii boo xam ne sëy dañ koo njabar pour du sëy, njabar gi ñu def ko ci garab, mu toog moroomam yëpp sëy sëyul, ñëpp am doom amul doom.
Mu wax ko benn kilifa, mu ne ko del jàng Baqara. Muy jàng Baqara, di jàng Baqara, di jàng Baqara, di jàng Baqara, ba ci yàgg rek mu dégg garab gi nekk seen kër, garab gi di xaacu di yuuxu. Ñëpp daw song garab gi, am lu buddeeku ci biir garab gi, daal di ne fëy dem. Ñu xool pax ba, ñu fekk fa njabar gi nga xam ne dañ fa la njabaroon xale bu jigéen bi pour du mës a sëy. Njabar ga daal di ko daal di dajjeeku, daal di deñ. Ay fan yu néew xale bi daal di sëy, Yàlla wërsëgal ko mu ëmb. Ñu ngi leen di ziyaara mbokk yi, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla, di leen yóbbante ñaanu way juru xale yi nga xam ne seeni baay dañoo génn àdduna, muy jirim yi, seeni way jur, di leen yóbbante ay ñaan. Xale yi di leen yóbbante ay ñaan, waa daara jeeg waa école bi di leen yóbbante ay ñaan. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel seen am-am ak seen njaboot. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.